Mbokki Touba, mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoor yi, weeru safar terootina indaale ay xéewal. Kon li ngeen doon xaar yegsi na, muy société Kaay Xewlu. Kaay Xewlu, lu kenn xalaatul woon ci bernde moom lañ lay defal. Dañu lay fekk ba fi nga nekk, jaay la ay xéewal yu bakkane yoo mënoon a dagg ticket wala ngay rang ngir am ko, lu ci mel ni café Touba bu sell bu neex ak ataaya naana boo xam ne cafkam benn la, tee bisaab bu xonq ak tee bisaab bu weex, muy tey jinjeer was bu neex ak buy bu tàng bu neex. Lii yépp nag baax lool ci seen wér-gu-yaram ak ñiy régime bëgg a wàññeeku ak ñi am tension. Dinañu leen jaay itam beñe farine, beñe dugub, mini pizza, mini tacos, mini fataya ak neem yu neex yu bakkane ngir sëriñ si ak taalibe yi. Waaye nag seen société Kaay Xewlu fàttewul benn yoon yu sedd yi, ndax andil nañu leen ay jus naturel yu sell yu neex, jus orange, mango, bisaab, buy ak jinjeer. Ñu liggéey ko ci anam bu sell te cafkaam benn la, boole ceeg sedd lool nag. Neexul ba neexul, waaye lii mooy bernde dëgg. Te nag yemuñu foofu, ndax andil nañu leen ay cagri cere, cagri couscous, ngalax ak salade de fruits. Yéen ñi am ay programme te bëgg prix en gros, bu ngeen defee seeni commande ñu jaay leen ci quantité bu ngeen bëgg. Ngir jokkoo ak ñun, woote leen ci numéro téléphone bi: 77 674 12 12, 77 674 12 12. Ak seen société Kaay Xewlu, danañu dund yeneen i xéwal yu bees.